Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Dikkati nañu, dikkati nañu, dikkati nañu, dikkati nañu. Waa Gàddaay, waa Gàddaay, monsieur le maire dikkati na. Ay maire solution ñëwati na. Monsieur le maire Babacar Ndao, maire bu commune Yeumbeul Nord, dikkati na. Maire solution ñëwati na. Waa Gàddaay, borom kalando yi, borom oto yi, nit ñi, léegi ngeen am yoon boo leen jaar. Macha Allah, dara du leen sonal. Barke Serigne Touba Mbacké, waxoon naa leen ko, prévenir vaut mieux que guérir. Fagaru moo gën faju, fagaru moo gën faju, fagaru moo gën faju. Te monsieur le maire day fagaru, fajuwut. Waa Gàddaay, waa Gàddaay, waa Gàddaay, monsieur le maire dikkati na. Ay ndaw, Babacar Ndao, maire de commune de Yeumbeul Nord, dikkati na. Xoolal ma lii rek, mu ngi nii. Cey Babacar Ndao, cey maire bu commune Yeumbeul Nord, moo gore. Xoolal, xoolal leen ma liggéey bi, xoolal rek ni engin bi di tase suuf si. Macha Allah, kay mooy Paco Dias. Cey foo ko fekk mu ngi sur le terrain. Barke Serigne Touba Mbacké, waa ji dem leen rek, dina musa baax de. Monsieur le maire Babacar Ndao, liggéey baa ngi nii. Waaye Yëmbal, plus précisément waa Gàddaay, liggéey baa ngi nii. Monsieur le maire Babacar Ndao moo ko waxoon, mu ngi koy def. Monsieur le maire Babacar Ndao moo ko waxoon, mu ngi koy def. Dégg nga, papa ji nee na ma waaw góor, ndax kontaan te bég. Ndeysaan, cey sama gaañi jàmbaar ñaa ngi nii. Ñii la Babacar Ndao wóoru teg leen ci terrain bi. Liggéey bi yëpp ñoo koy def kar, macha Allah. Babacar Ndao, waa Yëmbal nee nañ nga am jàmm.